Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, xam ngeen ne tey ci guddi gi mooy guddi Ashura, mooy tamxarit, ñu gën koo xamee ci tamxarit, maanaam muy guddi gi nga xam ne moom lañ baaxoo di def reen tamxarit yi. Suba ci suba gi ñu julli julli tamxarit ñaan. Xam ngeen ne tamxarit mooy atum jullit ñi. Tamxarit nag bare na ci ay mbir yu ci daje lool lool, boroom xam-xam yi lim nañ ko, muy ay événement yoo xam ne ñaari ay mbégte la ak ay événement yoo xam ne naqar la. Kon mbir yu bare bari daje na ci. Waaye tamxarit nag mag ñi fonko nañ ko fonk goo xam ne daanañ ko jox yitte ci fànn yu bare bari. Bokk na ci yitte yooyu ñaan yiñ ci baaxoo di def ak ay sarax yoo xam ne daanañ ko baaxoo di def ci bis bi nga xam ne moo njëkk ci bisu tamxarit. Xam ngeen ne tamxarit bisu, maanaam bisu altine mooy benn panu tamxarit. Ma ngi nag dañ ko daa topp ci bu mën naa masa am une semaine. Bu fekkee benn panu altine la, ñu am sarax yuñ ca war a génn ak ñaan yuñ ca war a def. Bu dee benn panu talaata la, kazalika. Bu dee benn panu àllarba la, kazalika, ba ay bis bi jeex. Bu ma nee mag ñi nag, mbir yu yàgg lay doon yoo xam ne ay boroom xam-xam lañu woon, daa ko natt di ko ci def ak ay tegtal yoo xam ne xañ na borom bi baaxe woon nañ leen ko, ñu ko ci daa def ci ay sarax ki ay ñaan yoo xam ne dañ ko daa ñaan borom subhaanahu wa taala, ak di génn sarax yoo xam ne dana yombal seeni mbir ak ci at moomee. Moom nag lañ leen indil tey jii, maanaa saraxu at mi. Saraxu at mi nag xaj na bari na ñu ci wax ay wuute, waaye nag lii ma la ciy bëgg a jox, yow jàpp ko bu baax a baax, muy benn panu altine, mooy bis bu njëkk ci bisu tamxarit. Su ko defee nag dañ ciy taamu bu dee bisub altine ku ci génne guro. Guro gi nag mën naa tàmbalee 3 kilo ba 7 kilo ba 8 kilo ci ko man, mooy saraxu at mi guro. Ba tey ñu jàpp ne at mi at mu bari wërsëg lay doon, waaye at mu bari ndox lool lay doon, incha allah. Ak tamit at la moo xam ne at mu bari ay tawat lay doon. Bu ko defee takk-takk yooyu nga xam ne dañ ko ci daa takk nag mooy waral bu ko defee boo génnee sarax bi mën a wax muy guro gi, ngir gàtt nga ci borom subhaanahu wa taala mu yombalal la sa wërsëg. Bu ko defee nag danaa la may tegtal boo xam ne ñaare boo ko defee, incha allah, yow ak ci sa njaboot boo leen ko jëfandikoo, Yàlla mën na leen musal ci tawat yu baree baree bare ci barkeb alxuraan. Tegtal boobu nag bokk na ci faatixatal kitaab, moom ngay bind, waaye nag nii nga koy binde, dangay def, danga koy dugalante, maanaam ayab fatiha boo def jël benn laaya fatiha, maanaam dangay jël alhamdulillahi rabbil alamin dugalante ko ci juróom-ñaari laaya fatiha yi bam jeex, muy nga am benn fatiha. Boo noppee nga jël arrahmaan rahim dugalante ko ci fatiha bam jeex, nga am ñaari fatiha. Boo noppee nga jël maliki yawmi diini dugalante ko ci fatiha ba mu jeex, bu ko defee nga am ñett. Nga jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kazalika noonu, ihdina siraatal mustaqim kazalika noonu, siraatal ladina an'amta alayhim kazalika noonu, ghayril maghdubi alayhim wala dallin amin kazalika noonu. Nga xam ne boo ko dugalante noonu, su boobaa yow danga am juróom-ñaari fatiha yoo xam ne ci juróom-ñaari fatiha nga koy dugalante. Boo noppee nga wut takk xasum xëy nga def ko saafara. Bu ko defee nga naan ci yow ak sa njaboot, wala yow ak ñi ngeen njabooti ñëpp, wala yow ak sa waa kër yëpp. Loolu takk-takk la boo xam ne ñaare boo ko defee yu baree bari suñ borom mën na la ci musal. Bu ko defee na nga génn guro gi, mooy 3 kilo ba 7 kilo baax na, ba 8 kilo baax na. Bu fekkee fa nga nekk yow mënoo ko faa def, bu la neexee mën nga ko yónnee Sénégal ñu defal la ko. Yii daal lañ baaxoo daan def ci benn pan bu njëkk.
Ci bisu Tamxarit. Lii nag mën nga ko wëyal ba weeru Tamxarit wi jeex, waxtu woo ko ci jekkoore nga def ko. Kon nag lii lu am solo la, lu mata bàyyi xel la, te lu am njariñ la it, lu am njariñ la. Ku ko def ci at mi du bokk ak koo xam ne defoo ko. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci saraxu at mi, muy saraxu guro. Di leen ndokkeel nag bu baax a baax ci at mu yees mi, muy atum jullit ñi. Di leen ci baalu xaq bu baax a baax, di leen ci baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ci at mi, ak aajo ju faju, ak it fekke ko déwén, kenn bañ a manki, fekk ko sax ay at yu bare bari laay wax, bu defee kenn bañ a manki. Te at mi na Yàlla na ko Yàlla def muy atum naataange, atum yëkkatiku ci réew mi, ak at mu am jàmm ci réew mi ak mboolem réew jullit ñëpp. Kon ñu ngi leen di baalu xaq bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñu bàkkaar yëpp rek, mboolem yuñ xam ak yuñ xamut, ak yuñ tey ak yuñ teyit, mboolem yëpp rek, yal nañu ko Borom bi subhaanahu wa taala jéggal ca bàyyi ñu fi nag ay at yu baree bare, boole xéewal yu yaato yaatu yuñ ko mën a jaamoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.